Bi ma jógee ci sama sëy, chaque jour dama koy wax, ci laa gëj a nekk ak góor ba fuu mii laa nekkal. Te bi ñu jàppee Dabakh, dama ne ko fuu, mu ne ma ah, ma ne ko kaay toog. Ñoom Baye Fall da woo nañ ma, te place bi bari na nit te woowuñu kenn. Kon lan moo war a tax Baye Fall di woo Dabakh? Ndax dangaa xamal dara Dabakh? Fu ne ma ñàkk sama ndey ak sama baay, xamaluma Dabakh dara. Dabakh musuta wax ak man ci genre wax yooyu, musuma wax ak moom ci genre wax yooyu. Ma ne ko fuu, mu ne ma ah, ma ne ko man damaa toog ci réew mi rek di liggéey, bari wax rek lañ may waxal ak défendre sama bopp ak bari histoire. Loolu bu la rombee dara amaatu ci. À part ça, loolu bu la rombee dara amaatu ci. Kon tey bu ma toogee di dégg ay wax, man damay tiit. Tiituma nga ragal, tiituma ndax def dara, tiituma ndax lenn. Xam nga la laa tiit? Toog gi ma toog rek la yar sama place, dewuma, yëguma, tinuma. Ñuy woo ñoom Dabakh, di woo ñoom Zal Mbaye. Tey ku ko dégg danga naan Mame Ndiaye Savon day promouvoir góor jigéen. Man promouvoiruma góor jigéen, man yoruma lobby, yoruma dara. Xawma lii ngeen xam laa xam, xawma lu dul dugub ak soow. Barki Seydina Muhammad, ma permettre ko sama baay, permettre ko sama yaay. Te daay àddina jaralu ma man may jaay sama ngor, ndax damaa am samay doom, te samay doom samay nawle lañ. Man bu ngeen ma xoolee sax xam ne damay daw, ndax taxawaaluma, dew ma fenn guddee. Fu ma nekk ci àddina, sama njabootama fa bàyyi. Man bu ma tukkee yàgg, njabootama. Waa brigade de recherche bi ñu ma woowee ne ma ndax dangaa xam Dabakh, ma ne leen xam naa ko kay, sama employé la. Ñu ne ma moom lañu soxla. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma woo ko nga ne ko mu ñëw. Ma ne leen baax na. Ma woo Dabakh, ne ko Dabakh, mu ne ma ne ko waa brigade de recherche dañ maa woo, nee nañ yow lañ soxla, lan moo xew? Dabakh ne ma maam, lan moo xew ci lan? Ma ne ko parce que jàpp nañ Zal Mbaye te ñoom nee nañ dañ laa soxla, xanaa danga doon ànd ak Zal? Mu waatal ma ci ndeyam ak baayam ne ma ànduma ak Zal. Dabakh lii la ma wax. Ma ne ko kon da ngay jël taxi nga dem brigade de recherche, ndax nee nañ dañ laa soxla, commandant bi moo la soxla. Mu ne ma maa ngi nii di dem. Ma jox ko paas mu dem yoonam. Bi mu demee déggantewuma ak moom. Brigade ba laa woote ne leen Dabakh a ngi noonu ñu ñëw. Ñu ne ma lu tax indi woo ko? Ma ne leen man mënuma koo indi parce que damaa woor te damaa sonn, jox naa ko paas. Ñu ne ma boo ko joxee paas, est-ce que tu daw? Ma ne leen lan lay daw ak Dabakh lan la def bay daw? Ñu ne ma naa la expliquer. Ma woowaat Dabakh téléphone ne ko allo Dabakh, fan nga toll? Mu ne ma maa ngi Kër Massar. Ma ne ko ñii dañ maa woo ne ma gisaguñ la, Dabakh mbaa doo daw? Te yow yaa ma ne laale woo taqe woo. Mu ne ma maam, dalalal sa xel, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Lii la ma wax. Ni ngeen ci am loolu laa ci am, li ngeen ci dégg loolu laa ci dégg. Man xawma lan moo xew. Zal Mbaye musul taxaw ne ma damaa feebar. Barki Seydina Muhammad ak weeru koor bii, Zal musul taxaw ci àddina ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma damaa feebar. Zal Mbaye, li ngeen ci am man loolu laa ci am. Ni ngeen ko gisee ci TikTok bi loolu laa ci am. Zal siquma ak moom sax wax yooyu, ndax Zal kenn du ko xamal. Waaye man xam nga lan moo ma metti? Ñoom li ñu am feebar bi ci li ñu wax wóoruma, ba pare di dox ak moom, di ñëw sama biir place te yëguma tinuma. Tey duma waat ndax damaa ànd ak Yàlla ak yonent bi di wax ni man bis bu ma ci taqee wala ma laale ci, na police def liggéeyam. Man taqewuma, laalewuma, yëguma. Te heure boo leen ma déggee ma wax, maa ngi leen naan bi ma jógee ci sama sëy, chaque jour dama koy wax, ci laa gëj a nekk ak góor ba fuu mii laa nekkal. Te bi ñu jàppee Dabakh, dama ne ko fuu, mu ne ma ah, ma ne ko kaay toog. Ñoom Baye Fall da woo nañ ma, te place bi bari na nit te woowuñu kenn. Kon lan moo war a tax Baye Fall di woo Dabakh? Ndax dangaa xamal dara Dabakh? Fu ne ma ñàkk sama ndey ak sama baay, xamaluma Dabakh dara. Dabakh musuta wax ak man ci genre wax yooyu, musuma wax ak moom ci genre wax yooyu. Ma ne ko fuu, mu ne ma ah, ma ne ko man damaa toog ci réew mi rek di liggéey, bari wax rek lañ may waxal ak défendre sama bopp ak bari histoire. Loolu bu la rombee dara amaatu ci. À part ça, loolu bu la rombee dara amaatu ci. Kon tey bu ma toogee di dégg ay wax, man damay tiit. Tiituma nga ragal, tiituma ndax def dara, Tiituma ndax lenn, xam nga la laa tiit? Toog gi ma toog rek la yam sama place, dewuma, yëguma, tinuma. Ñuy woo ñoom da baax di woo ñoom Zal Mbaye. Tey ku ko dégg danga naan Mame Ndiaye Savon day promouvoir góor jigéen. Man promouvoir ma góor jigéen. Man yoruma lobby, yoruma dara, xawma lii ngeen xam laa xam, xawma lu dul dugub ak soow. Barki Seydina Muhammad, ma permettre ko sama baay, permettre ko sama yaay, te daraay àddina jaralu ma man may jaay sama ngor, ndax damaa am samay doom, te samay doom samay nawle lañ. Man bu ngeen ma xoolee sax xam ne damay daw, ndax taxawaaluma, dew ma fenn guddee. Fu ma nekk ci àddina sama njabootama fa bàyyi. Man bu ma tukkee yàgg, njabootama téye, ndax damay liggéey pour ëllëg samay doom bañ a sonn. Zal Mbaye, li ngeen ci am, man loolu laa ci am. Ni ngeen ko gisee ci TikTok bi, loolu laa ci am. Zal siquma ak moom sax wax yooyu, ndax Zal kenn du ko xamal. Waaye man xam nga lan moo ma metti? Ñoom li ñu am feebar bi ci li ñu wax wóoruma, ba pare di dox ak moom, di ñëw sama biir place te yëguma tinuma. Tey duma waat, ndax damaa ànd ak Yàlla ak yonent bi di wax ni man bis bu ma ci taqee wala ma laale ci, na police def liggéeyam. Man taqewu ma, laalewu ma, yëguma. Te heure boo leen ma déggee ma wax, maa ngi leen naan bi ma jógee ci sama sëy, chaque jour dama koy wax, ci laa gëj a nekk ak góor ba fu mii laa nekkal.